Mouhamed Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Grand, loolu gudd na.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Nel Mouhamed.
Mouhamed Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Mamadou Mouhamed Ndiaye nga boole Nga bëgg a boole ñaar yëpp.
Mamadou mooy Mouhamed.
Xam nga yow mal xiyaam wóorul ban turoy dugg, moo tax da ngay boole ñaar.
Nga boole ñaari tur.
Comme ça mu gën a wóor. Na nga def?
Ayca, c'est parti. Ñu ngi sant.
Jaajëf, maa ngi leen di nuyu bu baax, nuyu également téléspectateur u Télé Futurs Médias. Am mbégte yéene ànd ak ñoom ci li ci yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi, ñu doore ko ak li nga xamante ne ji mooy journal yi ñu xëyandoo, commencé ko ak Observateur ni ñu koy defee bés bu nekk. Ñëw ci Observateur mi nga xamante ne ji lii la dikkee ci xëtamu njëkk, mu di lan? Lu aju ci bureau politique bu parti bii di AFP, parti Moustapha Niass bi. Daje nañu, mais daje ba ak la ci tukkee, yéenekaay bi xëy ko fësal. Ci gàttal moo di Moustapha Niass jox na boppam Macky Sall. La mu xamal gaam yi moo di Macky Sall du ma gën a gore, te it tant que man maa ngi dund, man Moustapha Niass maay jiite parti bi. Lu aju ci parti bi nga xam ne moom la jiite, mu ne kenn du ca taxaw bëgg a défier kii di Macky Sall. Bu boobaa moom Moustapha Niass du la soutenir ci dara. Bureau politique baak na mu demee, yéen kay bi Observateur dem na ca ba jeex. Leneen loolu gis ngeen ko ci xët mu njëkk journal bi di Observateur, bokk na ci lu ajoon ci jàppante bi amoon ci diwaanu Matam ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy gars yi AFP yi ak fetal yi fa jugoon, gars yi APR yi. Journal bi xëy ñu xamal ne enquête ba ma ngay wéy, mais procureur bi nga xam ne moom la ñu dénk dossier bi dañ ko tàmbalee xoqatal, dañ ko tàmbalee menacé. Lan moo tax loolee am? Observateur dem na ci ba jeex. Leneen loolu it mi ngi ci journal bi di Observateur. Avant ñu ci pare, moo di wàllu lambo ak Nes, le baleine de Lansar. Nes mi nga xam ne bi yoon ci borom taq ci ripp la xëy, muy kan? Mu di Tafatine. Nee na ki nga xamante ni moo di Tafatine du dara, mënul bëre, mënul boxe. Am na leneen lu nekk ci xët mu njëkk Observateur, mu di journaliste bi di Samba Lawbe Dieng, mi ngi nekk ci télévision RTS. Moom Samba Lawbe, yéenekaay bi xëy ñu xamal ne kon lu aju ci li nga xamante ne ji moom moo soxal wàllu séquestration, ba tax na jamono ji kon am lente na ak yoon. Ñu jàll ci beneen journal gannaaw Observateur boobee, xooli beneen yéenekaay boo xamante ne ji moom it bokk na ci journal yi nga xam ne moom la ñu xëyandool. Ñu jël journal boobu ci topp, mu di ban vieux. Dañuy ñëw ak Enquête. Enquête dikk ak ñun ci lu aju ci réunion bureau politique bi nga xamante ne ji gars yi AFP yi doon nañu ko def. Journal bi nañu Moustapha Niass jël na AFP jébbal ko Macky Sall. Loolu la xëyee ci xëtam mu njëkk. Beneen journal mu di Populaire. Populaire moom it lu aju ci actualité ci la xëy ak li nga xamante ne ji moo xew ci Louga. Indil téléspectateurs yi Populaire ñu xool ko. Vieux nañu indi Populaire ñu jàppandeegul. Lii la yéenekaay bi xëyee tey, mu di journal bii di Populaire, dikk ak ñun ci diwaanu Louga, Njàmbur ak jafe-jafe yi nga xam ne ma nga fa. Gouverneur moom mooy ragal wàllu terrorisme am ca boobu le diwaan. Dafa gis ne daal am na ñoo xam ne ñi ngi rax nit ñi, mën nañu doon ay terroriste, ba tax na ñi ngi sàkku ci fépp foo xam ne ay nit ña ngi fay daje, muy xewu diine, nañu vigilance, xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di rax. Lu aju it ci jàppante ba woon ca Matam ak gars yi APR yi, procureur bi nga xamante ne ji moo santaane enquête bi, journal bi nañu ñi ngi koy xoqatal, waaye moom fasto yéene teggi tànkam. Beneen yéene kay ci la ñuy jàll, mu di Walfadjri. Walfadjri xëy dikk ñu ci xëtam njëkk ci lu aju ci fitna ja woon ca Matam, procureur bi nga xam ne moo di Cheikh Diakhoumpa ni mu ci bëgg a taxawee. Journal bi nañu ay kilifaam jamono ji teg nañ ko bët, ndax dañu gis ne daal yoon bi nga xam ne jël na ko, bu ci continuer mën naan jafe-jafe yoo xam ne dina ko jur, moo tax ñu bëgg a weñ loxo. Moom procureur bi nag nee na dafay tekki ndombal tànkam. Jàll ci beneen journal, ban la? Direct Info. Direct Info ci la ñuy daal di ñëw, di ko ñun ci lu aju ci waa AFP ak seen daje bi woon démb. Li ñu njëkk xamal moo di nee nañu ñoom AFP du ñu am candidat ci présidentielle yi 2017 yi, Macky Sall la ñuy jàppale. Moustapha Niass nee na fa ba fekk ñuy gas pax di ko ci dugal, yàlla na yeex moo jiite parti bi. Malick Gakou, journal bi ni Direct Info nañu teewu fa woon, waaye dafa mel ne teewoon na fa. Ñu ñëwaat ci beneen yéenekaay mu di Le Quotidien. Moom it dikk na ak ñun ba léegi ni ngeen ko gisee ci xët mu njëkk journal bi, Matam ak fitna ja fa amoon ak procureur bi nga xam ne santaane na ci ab enquête. Procureur bi nag démb janoon ak taskatu xabaar yi, lam wax moo di ay kilifaam ñoo ko bëgg a xoqatal. Kilifa yi li ñu wax, Quotidien dellu si waat ci ak ñun, moo di lan? Nee nañu moom procureur bi Cheikh Diakhoumpa ay pexe yu mu jugee Matam la bëgg, moo tax muy def loo xamante ne ji sant ñu ko ko. Loolee nañu ko gisee. Beneen bi yéene kay di Libération xëy dikk ak ñun ci mbirum blanchiment d'argent. Ki ngeen gis nii mooy kilifa gu mag la. Journal bi nañu dañu ko tuumaaloon ci ne daal dafay def blanchiment d'argent. Ba mu jàkkaarloo ak santif, jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo di juge bi, ci gàttal la ñu ko doon tuumaal, dañu gis ne loolee dara amu ci. Mi ngi ci Libération. Dañu ñëw ci beneen journal mu di Sud Quotidien. Ba tey AFP la fa xew ak Moustapha Niasse ak dogal bi mu ci jël, journal bi tënk ko ci la kàddu, moo di lan? Léegi bëgg sa bëgg-bëgg yi bopp jeex na, ni ñëpp jàppale Macky Sall. Lii la Moustapha Niasse sant gaayam yi.
Xëy ak ñun ci ki nga xam ne moo di Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, borom bax baxa. Serigne Modou Kara nee na noppi na ngir jàppale Macky Sall ngir lu naatal Sénégal. Kàddoom yooyu le journaliste Solo yi xëy ci xëtamu njëkk. Ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram ak journal bi nga xam ne moo di waa sport. Capitaine gaynde Sénégal yi di Mohamed Diamé, moom la journal bi xëy dalal. Bari na loo xam ne waxtaan nañu ko ne ci biir waxtaan wi da ngeen di gis dem nañ ba ci biir, laaj nañu ko kan moo dàq attaay ci équipe nationale bu Sénégal. La mu leen tontu moo di Papiss Demba Cissé. Laaj bi yamu ci, nee nañu ko aussi tamit kan moo dàq xumbal, ambianceur bi, nee na leen mooy gardien de but bi Cheikh Ndiaye.
Ok.
Lu aju it ci ki ci gën a bëgg lekk nag.
Ndiaye la sant.
Déedéet.
Santul Ndiaye moom.
Déedéet.
Mënul sant Ndiaye.
Moussa Sow.
Pël Foot.
Stade yéen kaay xëy ñun ci Ligue des champions, match retour yi ak it huitième de finale tey 19h45. Journal bi nañu diggante Bayern de Munich ak Arsenal la. Bayern mi nga xamante ne ji am na confiance, waaye nag terewul ñuy moytu Arsenal ndax dañu la waneen seen bopp. Jeexalee ko ak benn yéen kaay bu yëngu ci wàllu tàggat yaram mu di sunu lamb. Sunu lamb xëy dikk ñun ci Bombardier ak Triple S, muy doomu Double Less Balla Gaye 2. Mun nañu combat ba léegi leer na. Assis Ndiaye dina dem tey ji ci suba gi ci CNG ngir finaliser ko. Am na beneen face to face boo xam ne dana am ci biir semaine bi, ci Grand Théâtre lay amee. Leneen loolu it am na ci xët njëkk sunu lamb, moo di Moussa Gningue, le sorcier de Fass ba woon ci yéenekaay bi, muy xamle ne bu dee moom ak moom rek du moom mooy dugg àll bi di wutal Gris Bordeaux ay xarxa fuufa.
Ay xarfa fuufa.
Waaw.
Xarfa xuufa la ñuy wax wala xarfa fuufa?
Xarxa fuufa.
Xarfa fuufa wala xarfa fuufa?
Xarxa fuufa.
Xarxa fuufa. Ok, xarxa fuufa.
Ah, man xarfa xuufa.
Maa ngi yow ñoo bokk lu ñu
Yow.
Wuy ma.
Xarfa xuufa.
Li tam sol daal gàllaaj la, na ko ñëpp xam rek.
Na ñëpp xaru.
Na ñëpp xam ne gàllaaj la rek.
Na ñëpp xaru xuufa. Na ñëpp xaru.